Maa koy taakale man mi bokkal équipe.
C'est li nga wax nii, transition bu nice nga ma jox.
Cameroun def na ko.
Parce que jox nga ma transition boo xam ne ma may ma ñëw laal ko. Yaa ngi wax lu am solo, dinaa ci ñëw. Mais Pape, d'abord, Abdou Aziz Diop jàngalekat la, formateur la.
Waaw, mais bettul kenn, ah, moom nii laa ko xamee de.
Ah.
Ah, nii la mel de. Man de, man dalal naa ko ci plateau, mais keroog ba muy dal ci famille Wade de, man damaa jógaat toogaat ne ko: mais l'outrancier de tes propos daf leen ni dindil bépp bépp crédibilité. Donc moom noonu la mel, bul àndul ak yow, mais buy dal si yow xamul mesure daal. Mënoon nañ njort ne au fil des âges dina màgg ak yu mel noonu, dina ko dépasser, mais apparemment amélioré wul ci domaine boobu. Te li mu def, boo ko defee, non seulement da ngay sonal sa bopp, mais da ngay sonal say mbokk. Boo ko bëggee jàppale tey, fan ngay jaar? Xanaa ñaan njekk rek.
Oui, ñu am yaakaar mardi lay taxawaat.
Ñaan njekk rek, mais bon, dafa am yoo xamante ni soxlawuñ ko daal, parce que yu mel nii muy indi kiy wax lu ñaaw, kee dontu ko lu ñaaw, wax wax lu ñaaw lu ñaaw, après muy indi physiquement.
Fajal sa bopp.
Ñu fajalante. Baaxul daal, te du xale moo ko def. Bu doon Pape Ousmane sax moo defee, ñu ne Pape yow tamit, mais yow xam nga doo wax loolu ci antenne.
Du tout.
Waaw, mais dafa am yoo xamante ni nit ki doo xam sax ba xam loo ko da nga koy yërëm sax benn moment daal. Loo ci wax day mel ni da nga koy chargé. Loo ci mënti wax, parce que affaire bi fan na nga koy analyser, loo ci wax rek day mel ne yow da nga koy gën a chargé, jarul sax wax daal.
Ndax ma nga nungu siin tey noonu lañ koy fajee ah, pour que mu jeex ci penc bi.
Waaw, dafa am loo xamante
lu waxuwut rek ñu woo la, déglu la, après ñu apprécier.
Waaw, un tant soit peu, il faut que mu am quand même quelques lois ci réew pour mu tene ah. Am na yoo xamante ni bu ko nit defee, def ko defin boo xamante ni dafa ànd ak mbewte, boo ko bàyyee da nga koy encourager.
C'est vrai.
Loolu danger bi en fait. Maanaam du moom jëmmam ji, mais loolu noonu bañ a prospérer, bañ a continuer, ñu jàpp ne yoon
yoon la.
Parce que bu ko defee wane ci voilà, man maa ko def, gëm ne li mu def normal na, te ñëpp gis ne normalul.
Dara fekku ma.
Boo dara fekk ko ci yow, da ngay encourager li mu def. Keneen bu ko defee, boo ko waxee mu ne la mais yow diw bi mu ko defee waxoo.
Day doon jurisprudence.
Foofu la quoi, parce que yow da ngay lier loxo ñi nga xam ñoo nekk ci justice.
Loolu mooy un
Ñoom même bu ñu ko bëggul, foog ñu def. Ñoom même bu ñu bëggul réagir, foog ñu réagir. Sinon ñoom ñooy fautif bu boobaa. Du yow, nekkatul yow. Ñoom ñoo encourager lu bon. C'est dommage d'abord pour lui, hein. C'est dommage pour lui d'abord, sa famille, truc. Mun nga wax li ngay wax, mun nga opposé wu, mun nga mer, mais nit dafa am foo xamante ni moo fay tëral ay frontières boppam daal.
Oui.
C'est dommage, hein.
C'est dommage. Ëppalul yor yor ci titre bi. Na mu caricaturer la société civile. Jël seen photo na ko dàng na ñi ñooy protéger les pilleurs.
Espace
waaw, civil.
Waaw, ëppal na quand même. Ëpp na parce que société civile, c'est pas facile pour ñoom. Du tout le temps la ñuy def loo xamante ni di nga ci ànd ak ñoom. Mais bokk nañ ci ñi nga xamante ni ci suñu gouvernance am na lu ñu ci joué loo xam quand même mën nañ leen ko nangul, surtout ñett ñi nga xamante ni def na seen photo.
Photo.
À la une. Babacar Ba, Alioune Tine, Moundiaye Cissé. Du lépp lu ñu def nga ne waa de lu normal la, parce que ay nit lañ. Mais quand même am na loo xamante ni bàyyi nañ ko seen waar ci société civile bu Sénégal, ci suñu gouvernance, ci penc mi ni ñuy doxalee yu ni mel. Maintenant boo nee ils sont vils, loolu c'est de l'exagération. Léegi ànduma ak ñoom ci tel point, tel point, tel point. Gis naa ne ñoom dañuy def à géométrie variable ci lii ak lii, dañuy far fii yenn saa yi feeñu far, mënuma ko dégg comme li Xaadim def léegi, nga wax nga argumenté. Mais jël à sa une seen à ta une seen photo daal ne ils sont vils, vil saaga la. Loolu jàpp naa ne journal bu mel ne Yoor Yoor war na ci.
Wala méprisable.
Waaye il faut xam nga Li ñu wax léegi ci Abdoul Aziz la rek. Ñun ñoo bokk penc mi. Am nañ ñi ñoo xamante ne Yàlla dimbali na leen. Ñoom dinañ sabablu, dinañ wut seen wërsëg yu ni mel, mais doylu nañ daal. Am na yoo xam jaralu leen ko. Dinañ xëccoo, mais du ay poñote àdduna la ñuy xëccoo wala affaire. Am na foo xam daal bu fa yeggee ñoom bokkuñ, mais am na ñu daf leen jaral lépp, ay coups bas ak yu ni mel. Léegi nag il faut que ñu defar suñu penc mi. Ci ay élections majeures lañ jëm. Am na yoo xam dafay indi fossé yeeg yu mel noonu. Société civile bi amuñu fi doole boo xamante ni mën nañ manipuler Sénégalais yi wala ñu def fi lu ñu bëgg a def, mais nekk nañ ñoo xam am nañ mérite quelque part et soxla nañ leen ci gouvernance bi, soxla nañ leen. Tey boo leen soxlawul à l'instant T, bu ëllëgee di nga leen soxla ci benn situation bu précise. Loolu la, noonu la Sénégal tëddee. Sénégal dañu soxla pouvoir yi fi nekk, muy exécutif, législatif, soxla autorité judiciaire bi, soxla kër diine yi, soxla société civile bi, soxla askan wi. Ku si nekk sa partition da nga koy indi. Léegi nag boo xaabaabalee war a defoo li nga war a def, bon, ñu yamale la, ñu rappeler la à l'ordre. Mais xaste yeeg yenn yi à la une mën na indi ay fractures yoo xamante ni jaru ko daal.
Et au fond, débat bi muy teg pour yow, ñoom derrière ci anam gi ñuy amee seen prise de position, surtout jëm ci reddition des comptes, da nga cee sentir une société civile qui est là malgré scandale yeeg délai de traitement yeeg rendu même justice bi.
Man jàpp naa ne mën nañu rafet yenn saa yi, mën nañu rafet njortu tuuti ci ñoom, parce que ñoom tàmbalewuñ fii ci régime bi. Traversé nañ fi ay périodes yu metti. Sénégal am na ay zone de turbulence yu mu jàll yoo xamante ne société civile bi quand même joué na ci benn rôle. Et puis buñ ko revisiter, li ci rafet quand même moo ëpp li ci ñaaw. Loolu buñ xëyee rek sànni ko. Te encore une fois dañ leen soxla. Ku jàpp ne soxla woo leen, négal ba ñu yegg fenn fii. Dañu bokk ci arbitre yi. Léegi nag li leen dal moo dal journaliste yi tey. Tey journaliste, pour nga animer un débat, pour nga inviter nit ak yu mel noonu, c'est beaucoup plus compliqué maintenant qu'auparavant. Télé bi buñ la catalogué ne la yow fii nga bokk, am na ñoo xamante ne déjà dañ dul ñëw sa plateau, duñ ñëw sa télé.
C'est clair.
Benn loolu njëkk. Am ñoo xamante ni buñ fa ñëwee ñëwaat fa, ñenn ñi ñu ngi seetaan, ok, ñii kon télé bii fii lañ far wala fii. Am na benn oustaz bu nekk suñu koñ, ñu génn ci jàkka ji, mu jékki-jékki mu dab mu ne: "Mais yow Pape, man maa ngi lay seetaan de sa vidéo yi kii." Mu ne ko: "Waaw." Ñu waxtaan, mais man daal sama problème dafa am problème quoi. Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne: "Man damaa xamul fan nga far." Am na ku mu tudd nag, du ma wax kooku kan la. Diw moom xam naa ne fii la far, mais yow man sama problème mooy xaw ma far far. Ma ne ko: Waaw.
Da ngay ambigu.
Xaw ma lu ma koy tontu. Ba xoolaat ko, et puis c'est un gars structuré, voilà, arabisant la, Tunisie xaw ma Égypte la nekkoon, un gars très réfléchi, mais c'est la tendance en fait.
Mais da nga war a far wala?
C'est la tendance en fait.
Da nga war a far wala?
War a far mooy doo ko déggee.
Mooy soit nga nekk pour boor bi wala pour boor be.
Fii ñetti mais ñetti boor am.
Journaliste di nga far, mais ci dëgg ngay jéem a far.
Mais ñetti boor am Mais doo ko laaj ñaata boor am.
ci dëgg.
Ci dëgg ngay far.
Ah, mooy boor yi rek ci politique.
Non, boor yi dafa am Diomaye.
Y a énormément de sensibilité.
am Sonko, am Opposition bi Ci Sonko.
Du ñoom rek. Du ñoom rek, sensibilité yi bëri na.
Déggoo.
Am na ñoo xam.
Dafa am Diomaye.
Dafa am Diomaye, am Sonko, am ñu opposé wu ci Sonko.
Non, xam nga.
Ak ñu newul fenn.
Ñun dañoo am nattu. Suñu ni ñuy jàngee journalisme ak ni ñu ko déggee. Suñu patron bi njëkk du ki ñuy fay sax xaalis, mais bu ñu nekkee ci kër ñu ñuy fay xaalis, suñu patron bi njëkk mooy public bi.
C'est ça.
Public bi nga xamante ni def nañu confiance ba nga xam bu ñuy wax ñuy jëlee ci ñun xibaar. Pour ñoom ak lu mu metti metti, lu mu doy waar doy waar, kooku waroo ko trahir. Tout le temps da ngay honnête ak moom. Mën nga juum nag ci li ngay def, mën nga jàpp ne li ngay wax noonu la, lii dafa ñuul, fekk na ñuulul, am na lu bleu parce que gisoo ko. Mën nga juum te moom bu boobaa sa intention yooyu dina ko xam ba avant ngay excuser sax moom moo lay baal. Maintenant nit ku nekk am na ay sensibilité, réew mi moo xaw a compliqué. Am na ñi ñoo xamante ni da ngay am cofeel sax si ñoom, ay leader politique lañ. Am ñoo xamante ni di ngeen am ay atome crochu, mën ngeen gën a kii, mais boo nekkee ci sa wàllu liggéey, am na loo xamante ni da nga koy yoreel Auditeurs yi, public bi.
Le public.
Léegi nag du affaire équilibrisme. Ok, wax naa ci kii pour ma équilibrer, damay wax ci kële. Non, am na foo xamante ne bu fa tollee da ngay am courage wax li ma li xew.
Loolu lu ñu ko tuddee boobaa?
Non, bu boobaa amoon na fi par exemple ñun bi ñuy jëlee Ousmane Sonko.
Amul ñetti tur.
Bu Ousmane Sonko ci ci nu mu tuddati ci fonction publique.
Objectivité la tudd. Boo gisee lu weex ni weex na, boo gisee
Public, waaw, bi ñu ko dàqee woon, radier ko.
Mais tollé la woon, journaliste yi yëpp ñëw wax, mais li ñu wax du woon parce que Ousmane Sonko rek dañ ko faral na, mais li ñu waxoon c'est clair.
Injustice.
Koo xam ne am na 15 ans def na ko fa, amul dara lu ñu koy reproché, nga ñëw nga génne ko fa noonu parce que dafay déranger, dafay indi ay information. Mais loolu, est-ce que da nga ko faral? Mais maintenant bokkul ak journaliste boo xamante ni comme ni mu xewee yenn saay léegi, bu dee leader politique bi dara wax nañ ko ci moom, yow sax yaa koy tontul avant kenn, sans avoir les arguments. Yow li ngay wax sax, militant bi yore kartam yeggul foofu. Loolu dafay jaxase sa métier, day indi confusion des rôles. Ku si nekk ak sa rôle. Gardien bi, rôle am ci immeuble bi bokkul ak ménagère bi, bokkul ak soxna si dëkk ci immeuble, bokkul ak borom kër. Ku nekk ak sa rôle. Léegi yow bu dee da ngay des ci sphère journalisme, am na rôle boo xam waroo ko fàtte. Terewul nag bu dëgg jotee nga wax ko, wax ko. Journalisme moo tax tey ñii ñoo koy sant gërëm ko ànd ak moom, bu subaa ñi ko doon sant gërëm ko ñoo koy sànni xeer.
Noonu lay continuer.
Affaire noonu la demee.
D'accord. D'abord ci kaaw société civile bi, laataa ma ñëw ci Abdou Aziz.
Waaw, man déjà, Pa Ousmane. Gis nga Burkina Faso.
Oui.
Ñoom validé nañ seen feuille de route nationale pour accélérer l'IA sur la période.